Gouverneur woote ndaje, woo préfet bu département bu Mbacké, ñu fekk si fii sous préfet bu Ndam, mu woo maire bi, maire wu commune Touba Mosquée, ak itam conseiller yi mu àndal. Ñu woo responsable lu marché Ocass ak responsable lu transporteur yi, ñu toogoon ngir waxtaan ci lii xew tey ci dëkk bi, muy cas bii nga xam ne dañ ko am te mu nekk cas communautaire. Ndax fii Touba, ba ñu tàmbalee ba léegi, cas yi ñu am, cas importé la tàmbalee. Cas importé boobu am ñu mu wàll, nga xam ne ñoo ñëpp xamoon nañ leen. Mais bii cas nag dafa nekk cas bu xaw a particulier, maanaam boo xam ne dafa am wuute gu mu wuute ak li njëkkoon gis ci xeex bi. Ba taxoon mu jar ñu ñëw toog, woo acteurs yëpp, maanaam ñi séq mbir mi yëpp, ñu toog waxtaanaat ci nu ñuy gën a taxawoo xeex bi, gën a fexe ba lii du wasaaroo ci dëkk bi. Ndax cas boo xam ne commerçant la di jaayee marché Ocass, te moom bi mu feebaree xamul fu mu jëlee feebar bi, ñun itam suñuy gëstu xamuñu fan la ko jëlee. Loolu cas communautaire la. Te cas communautaire, ku nekk xam na ne cas la boo xam ne mën na am wàll na ay nit yoo xam ne gisaguñ leen. Ba tax ñu toogoon ne fokk ñu waxtaan ci wàllu marché Ocass bi ak wàllu transport yi nga xam ne mooy yóbbu nit ñi. Marché Ocass nag, jafe-jafe bi am ci liggéey bi fii ci Touba, li ci ëpp ni marché bi tëdde la. Du ma ne sax ñi nekk ci marché bi la, parce que ñi nekk ci marché bi dañuy daan seen doole, njariñ moo leen fa yóbbu, lu ñu fay wut, te loo xam ne la nangul nañ leen ko. Waaye liñ mënta nangu nag mooy comportement yi nga xam ne ñu ngi ko fay gis. Ndax tey jii soo demee ci marché bi, day mel ne ñoom yëguñ ne, du ma ne ñëpp, mais bëri na ci ñoo xam ne da ngay jàpp ne sax yëguñ ne feebar bi mu ngi ci dëkk bi. Te boobu ba léegi ñu ngi ciy wax. Ba tax nag gouverneur woote ngir ñu waxtaan ci loolu, xool nu ñuy jëlee ay tëralin ak ay mesures yoo xam ne su ci ñëpp jaaree, wàllu feebar bi dina mën a dakk ci biir Touba. Kon ñu woowoon transporteurs yi, woo responsable marché bi. Am nag ay mesures yoo xam ne gouverneur dina ci ñëw wax leen nan la loolu tëddee. Waaye daal ñun dañuy rafetlu woote bii nga xam ne bi ñu waxtaanee ak kilifa gi muy gouverneur, ci saa si daf ne day jóge Jurbel ñëw Touba, ndax lii jar na ko. Ñu ci koy rafetlu ndax kilifa la, mënoon na yebal, te it su instruire woon xëy na kenn ci ñi fi nekk dinañ def liggéey bi. Waaye moom xam enjeu yi ak xam ni mbir mi tëddee moo tax mu ñëw tey bésu samedi, woo kilifay région bi yëpp ñu ñëw toog fii ngir waxtaane loolu. Kon jël na ci ay dogal yu am solo, ñuy ñaax nit ñi ak ñaan leen dogal yi nga xam ne gouverneur dina ko leeral, te muy loo xam ne jubluwuñ ci lu dul fexe aar dëkk bi. Ñu ñaan nit ñi ñu fexe tënku ci loolu, ndax kat li ñu tàmbalee woon demoon na bay bëgg a jeex, waaye bi lii amee dafa mel ne dañuy tàmbaliwaat. Te tàmbaliwaat bi ñuy tàmbali day wuute ak njëlbeen gi ñu tàmbali woon, nga xam ne demoon nañ ba wàllu feebar bi di jeex Touba. Waaye waxoon nañ nit ñi ne mën na am mu dugg Touba tànk nit ñi bàyyiwuñu lii nga xam ne mooy tere yi nga xam ne tere nañ ko. Kon tey jii ñëwaat na Touba, te ni mu ñëwee nag dafa mbubboo lu ñuy wax cas communautaire, mooy cas boo xam ne daanaka soo ko saytoo moom ci boppam sax xamul fu mu jëlee feebar bi. Te ñun ñi koy faj itam gëstu nañ, xamuñu fan la ko jëlee. Kon ñu njort ne moom am na ñeneen ñu mu wàll, ñoo xam ne tey jii suñu pas-pas yëpp ak suñu yitte mooy fexe ba xam ñooñu mu wàll ñan ak ñan la. Ñi nga xam ne ñoom la dëkkal te ñu xam leen, ak ñi mu saafonteel te ñu xam leen, am na ay dogal yoo xam ne kilifa gi jël na ko te dinañ ci jaar ngir aar dëkk bi. Benn souci rek lañu am, maanaam benn mébét rek lañu am, mooy taxawu dëkk bi ba feebar bi du fi law, taxawu dëkk bi ba feebar bi du fi lor kenn, taxawu dëkk bi ba jëlee fi feebar bi. Loolu nag ñun rek tuuti nañ ci, ñun rek mënuñu ko. Foog ñëpp ànd jàpp ci, ñu boole suñu doole génne feebar bi dëkk bi. Ndax kat dañu gis ci marché Ocass ay comportement, maanaam ay jëf ak ay nekkin yoo xam ne su dee wéy na, feebar bi du fi teel a jóge. Te gis nañ ne Touba lu ñu mën a def ci ay effort ak lu ñu mën a aar dëkk bi, su fekkee loolu mu ngay wéy, feebar bi foofu buntu lay doon pour dugg ci biir askan bi.
Kon ñu ngi jéggalu di sant bu baax presse bi ci nii ngeen mobiliser pour ñëw jàppale ñu ci liggéey bi. Jërëjëf.
Jëf cas communautaire yi bi ginnaaw ba mu amee, jël nañ mesures yoo xam ne mesures yi am solo la. Benn bi mooy ki nga xam ne feebar bi daf koo dal, ñi nga xam ne ñooy njabootam, tey jii ci guddi daan leen yóbbu hôtel. Loolu mooy li nga xam ne moom la gouvernement bi décidé, te tam moo gën. Dañ leen yóbbu ñëpp hôtel, muy waa këram yëpp, lu mat 10 nit la ñu. Kër rakkam bi nga xam ne moo ko gënoon a jege tam, parce que dafa daan nekk ak moom ba mu feebaree, tout ça, booba xamuñu ne coronavirus ko dal, moo ko jàpp. Kooku tam dafa jege woon, donc ñoo noon ñu ay contact à risque lañ. Ñooñu aussi dañ leen di yóbbu. Lu mat daal buñ ko xaymaa ci tàmbali bi, parce que xamuñu fan la ñu jëm, ci tàmbali bi mat la ñu mat 20 nit. Tey ji hôtel ba la ñuy fanaan, dañ libéré ñaari kër yi, ñu jël leen ak suñu moyen, transporter leen. Ñoo leen di defal lépp. Bu ñu demee ci hôtel ba, ñoo leen di yoreel seen lépp. Ku ci nekk ñu yóbbu leen seen néeg, xool leen, may leen temps ñu xool ndax dañuy développé feebar beem déet. Kër ga ñu tëj ko, am ñu gardiennage, ñu yóbbu ko police, mu fay garder 24 heures sur 24 di ko surveiller, parce que ay bagages nga seen i lépp nga fa. Loolu bokk na ci mesure bu ñuy jël tey. Beneen bi mooy transport bi. Nii ni ñuy mel ci transport bi jaaduwul, dañuy sax fees dell, te dafa nekk loo xam ne mënatuñ ko nangu. Ba tax na li ci arrêté bi wax moom la ñuy appliquer. Tolérance daal dootuñ ko def. Li mu mën a yëpp muy xaaj bi ba nga xam ne day féex, du am concentration humaine, nit ñuy weccoo ay noyyi, lépp mën fa am. Loolu daal dañuy fexe ba suba loolu dootul mën a am, dañ ko tere. Ñi nga xam ne tam dañuy dugg ko génne di dem ci yeneen régions yi, di ko génne, ñooñu di ko ak génne bi, dem beeg ñëw bi mooy waral feebar bi di tasaaroo. Loolu aussi bañoon nañ ko naam, jàpp nañ ay Jakarta, jàpp nañ ay oto, waaye dañuy gën a taxaw pour loolu bañ a am. Si biir marché bi tam ma dellu si am na ay koñ yoo xam ne moom saa yoo demee day fees dell ay nit, lu mel ni maquette bi fu ñuy jaay ay portable ak yooyu. Saa yoo demee la fay nekk ji nit ëpp jéggi na dayoo. Yooyu à partir de suba yooyu yëpp dañ leen di tas, point yooyu yëpp dañ leen di tas ba kenn dootu fa ne. Ba tax na ñay jaay lal wala ñay nekk sa cantine ya wala ñi nga xam ne dañ teg seen table, ñooñu ñooy nekk ci marché bi. Waaye ñëpp ñi nga xam ne dañuy taxawaalu fees dell ci koñ yi, yooyu dañ koy tas. Te ci marché yëpp la, du ci marché Ocass rek, marché yëpp la ñuy tas. Fépp foo xam ne nit ñi dañ fay dajaloo, raj-rajaloo fa, dañ koy dindi ba loolu dootu fa mën a am. Heure yi 6 heures ba 3 heures la. Xam ngeen ne loolu lañ leen mayoon sax naam, ndax sous préfet jëloon na benn arrêté ne marché yi day tijji 6 heures ba 3 heures, waaye après moom maye woon na tolérance sax ba 4 heures, waaye loolu dañ ci dellu si, dootuñ maye tolérance. 6 heures, 3 heures fu mu jotee, cantine yëpp tëj nañ, marché bi lalli nañu. Parce que booy toléré kay day fekk yaa ngi si jàmm, waaye yaa ngi loo xam ne ñun xamuñu fan la ñu jëmee, ndax contact communautaire dafa grave, parce que xamu ki ko am, xamul fan la ko jëlee, xamul sax ñamu wàll. Loolu nag buñ ko amee dañuy defaraat suñu toogaay. Moo tax lañ maye woon dootuñ ko maye. Règlement bi daal li ñu tëral dañ koy respecté, ndax dañuy bañ mu law ba jéggi ñu day dégg day romb ñu. Yëgu ma ne bañal nañ ay nit yi ñu waroon na nangul autorisation, yëgu ma woon ne ay nit faatu nañ. Loolu yow mi yaa ma ko yëgal, donc mënuma cee wax dara.
Média bi relayé nañ ko.
Waaw, loolu ba ko média bi waxee, man xaw ma ko, yëgu ma ko, fii laa ko yëgee. Li ma mën a wax daal mooy ku am rendez-vous médical, soo indee sa kayitu rendez-vous médical, boo ko indee gouvernance, ma may la autorisation nga dem seet sa docteur si saa si. Amul dem mën dem te ñëw. Boo ko yóbbee préfecture tam, wan ko kayit gi ñu def ci rendez-vous, mu signal la si saa si, jox la sa kayit nga dem sa rendez-vous médical. Loolu accès yi ñun koy jafe na, parce que ñëpp soxla nga sonn, bu ñu ko soxla boo xante mën fa am, waaye bu nit ñi organiser seen bopp rek, ah loolu du mën a am. Te fi mu te loolu mooy jamono yi nga xam ne jëluñu woon mesures yi la amoon boo xante bi ak bari bi. Mais actuellement nii foo dem féex na, ndaxte dañoo corser mesure bi. Foo dem moom mën nga faa doo fa am 5 minutes bu fekkee ne indi nga kayit yi ci war.
Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.